Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru octobre ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ciy gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak lot, ak tayel, ak ragal, ak màggat, ak nay. Allahuma inni a'udu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërëmi wal buxl. Allahuma inni a'udu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërëmi wal buxl. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne bu nekkee ci waxtu xat-xat ak njàqare, bu ñaanee Yàlla sunu boroom, sunu boroom nangu ak ñaanam, loolu dana def mbégte ci moom. Kon nay bëril ñaan Yàlla ci waxtu wu amee ak jàppandi. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda alshadaidi wal kurab fal yuksir duaa fi raxaa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h44, juróomi waxtu yu tegal 40 simili ak ñeent. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 10 simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h19, ñeenti waxtu yu tegal 10 simili ak juróom-ñeent. Timis 18h48, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñett. Gee 19h59, juróom-ñaari waxtu yu tegal 50 simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili ak juróom-ñett, di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.